همت سليمان بظرفي أم زيادي كيما تقول زمامي للرزيات. همت سليمان بظرفي أم زيادي.
Bilaay bisimilah, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme ni ngeen ko gisee noonu rek, ñoo ngi toog ak kilifa gi di Serigne Saliou Mbacké. Mu ñëwoon tey fii ci Xelxom, liggéey bi nga xamante ni si sëñ Cheikh Saliou Mbacké santoon na ko mbooleem taalibe yi. Ginnaaw ba ci la yegsee fii ci daara Taysiroul Assir, ci sëkk bi nga xamante ne si murid yi ñu ngi koy sëkk. Ñu toog ak Serigne Saliou Mbacké, mu dégtu ñu ay kàddu yu soññee, kàddu yi nga xamante ni si day jëm si mbokki taalibe yi ak ci liggéey bi. Bisimilah Mbacké.
Ok, aoudu billahi, bismillahi, inna waliyallah, in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala kulli man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La delloo am nuyoo, di am mbégte mu rëy rëy ci teew ci barabu Sëñ Tuubaa bi, kenn ci jëwriñam yi doon ko fi liggéeyal, muy as Cheikh Saliou Mbacké. Ñaan sunu borom dolli ko ngërëm fa mu ne te dollee dalal xelam ci liggéeyam bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di ñaan it sunu borom yàggal fi Sëriñ Seex mi nga xam ne moo ko wuutu di jëwriñam te mate ko sëkk nag ci anam yëpp. Suñu borom yàggal ko fi lool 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 ba ak dundam doon kiimaan, te yokk ak wéram, yokk kàttanam, ba naal yim naalal, naal yim fas yéenee àggaleel Sëñ Saliou yëpp àgg, yim naalal boppam itam àgg, barke mbootum xasida yi. Waaw, ni nga ko waxee rek, dafa fekk ne Sëñ Tuubaa moom, ñun ñëpp ay taalibeem lañ. Ñi nga xam ne ñoom la jur sax doon doomi Sëñ Tuubaa, li muy neex neex dañ koo nangoo ñàkk ngir jënde ko ak taalibe. Kon bu fekkoon lu ëpp ak taalibe am na ci yoon wi, ñoom bañ nangoo ñàkk seenum njureel, loola lañ koy jënde. Waaye biñ nangoo ñàkk seenum njureel, ak taalibe rek lañ ko jënde. Moo lay xamal ne ak taalibe moo kawe lépp. Cheikh Ibra Fall nag daf daa wax ne Sëñ Tuubaa bu wootee, loo yilife nit ba tax nga yabal ko ca toog, bu ca demee ba ñëw dana la yilife lu ko ëpp. Ku fa yabal sa doom toog, bu sa doom demee ba del sa baay lay doon. Ku fa yabal sa taalibe toog, bu sa taalibe ba demee ba ñëw sab sëriñ lay doon. Ku fa yabal sab jaam toog, bu sa jaam ba demee ba ñëw sab sang lay doon. Moo tax saa yu ñu déggee kàddug Sëñ Tuubaa ci liggéey bu man doon, li war murit bu ne moom mu jàpp ne ak jariñoom ci liggéey bii la war a jaar am amee. Kon nag ñu ngi ñaan sunu borom, te wóor nañu ne it mën na cee am. Nag ñaan sunu borom képp ku fi teew rek mu doon sa fajuk aajo àdduna ak àllaaxira, doon it sa tawféex ju yokk ci Sëñ Tuubaa ci àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi nag moom day wéy rek di dem, kenn munta xel sax munta jot fam jëm, munta jot fam yam. Ku topp kuy topp ku dul taxaw nag bul taxaw. Loolu Sëñ Bay Jaxate wax ne amul fenn foo xam ne Yàllaa fa yam, amul fuy mayam yam, wéyal yow te gëm. Lu nit am ba loolee waral muy taxaw, bu doon wéy di gis may gu rusloo gogam. Lu may rëy rëyit nag ci bët ak ci xol, jërul dëpp, kuy dëpp dëppoo ndabam. Te ab liggéey soo ci sooboo, lum metti metti ak lum diis diis, te saa yoo geesoo gis borom liggéey ba nekk ci sa kanam, sa xel war naa dal. Ndax suñ son bi daana wax ne nit bu la dee digal te lam lay digal boo geesoo gis mu di ko def, di la tere te la boo doo ko xool mukk ba gis mu def lam yi tere, loo gàtt gàtt am xel war a xam ne lam bëggal boppam la la bëggal. Sëriñ bi woote liggéey bi, donte gisuñu ko mu teewit, ay doomam a ngi nii teew, ab taawam a ngi nii di Sëñ Xaadim, di borom pëseef bu kawe sax ak yitte ju mat, taxaw ci ginnaaw waajuram, Guddeeg bëccëg di ko diglu te sàkkuwut ci moom lu dul ngërëmam. Boo ko xoolee sax doo ko xàmmee ak taalibe yi. Sëñ Abo it mi ngi fi ak geneen njabootam. Sëñ Cheikh Jaxate ngi nii, ci jëwriñ yi sëñ bi la bokk, ñi ko jege lool te yàgg koo jàppale ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Kon nag mel na ne sëñ bi ci boppam teew na. Nit nag bu la woowee ci mbir ba noppi jiitu la ca, loolu mooy ak murit. Sëñ Saaliw nee na woon murit gi du yoonu dem leen ma ñëw, déedéet, ñëw leen ñu dem. Ñëw leen ñu dem nag ku ca ne moo koy wax. Te ginnaaw ki ñu woo nag mi ngi fi, ndax nit fu mu munta teew fu ne doomam a ko fay teewal ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, te kenn ci ñoom a ngi nii di jëwriñ ji ak yeneen jëwriñ ñi ngi fi. Loolu kon dal na xel, sedd na xol. Yàlla na suñ borom nangul lépp te gërëm ko te yàggal ko fi te may ko ak wér te defal ñu paju ko aajo ñun taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد سليمان بظرفي أمزياتي كيما تقول زمامي لرزياتي. محمد سليمان بظرفي أمزياتي.